Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Mbokki yi ci Al Ibadatu wal Xidma, Cheikhuna Mbàkke Abdul Wadud mooy nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ci waxtaan wi nag am na lu bari lu ma ci mën a wax, ndax am na lu bari lu ma ci fekke, waaye foog naa jamono ji nu toll moom lépp solo mooy di xool ci kanam. Ginnaaw nag danañ ci xool ngir gën a mën a fagaru, waaye xool ci kanam moo ëpp solo. Seet itam taxawaay bu nuy am ci kanam. Mooy kon waa daara ñu seet taxawaay bu nuy am ci kanam. Ba ginnaaw waxtaan la wuñu woote, waxtaan wi nag Sénégal gépp koy seq, ndax Sénégal gépp seq daara. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo yor daara yi ak ñi ne ci daara yi, ñoom ñoo ci ëpp ab cër, ndax ñoo gën a xam la fay nekk. Foog naa kon li ëpp solo fi mu ne mooy waa daara jotaay yooye ñuy woote, ñu taw jotaay bu mat sëkk, te lépp loo xam ne itam luy doon njariñul daara la, ñu feeñal ko te taxaw ci bañ man koo nangu, ndax munta ñàkk, munta ñàkk. État la, état du nit ñi fi nekk nii, ay gouvernement fi nekk, waaye état bi moo fi sax, moo fi des. Gouvernement ñoom dañuy soppi ci dem, état bi nag sax fi. État nag lépp lu ne ci biir réew mi dafa am warugaru saytu ko, dafa am warugaru taxawu ko. Gouvernement yi nag ñooy ndawul état, ñooy loxol état. Ba tax na kon ñoom ñooy saytu lépp loo xam ne day am ci biir réew mi ak ci wàllu gu mën di doon. La am solo nag mooy ñi féete ca wàllu googu, ñoom buñ demee ba ne nañ seet ni ñu doxale ci wàll gi, ñu am taxawaay bu mat sëkk ba lu ñuy tëral lu nekk mu doon loo xam ne njariñ lay doon daal. Njariñ fu mu ne njariñ nag mooy njariñul ñëpp, njariñul ñi yëngu ca wàll ga ak njariñul nag réew mi ci boppam. Foog naa man wàll googu daal moo gën a ëpp solo. Li weesu moom wees na, danañ ko xool xëy na, waaye nag xool gi ngir rek gën a mën a fagaru la. Waaye foogu mooy dañ koy xool nag ngir jàpp ne la amoon rek kay amaat, la amoon rek kay amaat moom foog naa ne mën naa bañ a demee noonu bu fekkee taxawaay bi waa daara war taxaw dëgg-dëgg taxaw nañ ko. Loolu daal man laa ci bëggoon a dugg fi mu ne nii. Daal nu xool ci kanam, am taxawaay ba lépp lu ñuy waxtaane ñu fexe ba mu doon loo xam ne day la cay juddoo day doon njariñ, njariñul daara, njariñul réew mi. Jërë ngeen jëf.